Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, gàcce ngalaama.
Sëriñ Tuuba, Yàlla moomoom marchandise teg ko ci loxo Rasulullahi, mu jox ko.
Nee na maam borom Touba, Yàlla fab marchandise am teg ko ci loxol Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko ko.
Bokk.
War na noo nangu nag, nangul Sëñ Tuubaa jot na.
10 sëfoor ci benn kaar, benn sëfoor ay dawal. Sëñ Bamba fi.
Képp ku ñu dendale ak Sëriñ Tuubaa nax nañ.
Moom lépp moo ko yor. Man naa leen cee jox firnde ci sama bopp tey. Waat na ci Yàlla nag, fii ma toog, weeru Tijaan, weeru Xaadir, wenn weer wu leen gën a màgg amul. Waaye mu ci jëloon tey ji, bu may dem, sëñ Moustapha mi du ñeme topp sama gannaaw. Kon ngeen xam ne sëñ Tuubaa rek a fi nekk.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati. Bu loolu lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi. Nañ ko yëkkati, bu loolu lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf, bu mu laal suuf, bu mu laal suuf. Nañ ko yëkkati, bu mu laal suuf. Nañ ko yëkkati, bu loolu lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf, bu mu laal suuf, bu mu laal suuf. Nañ ko yëkkati, bu mu laal suuf. Loolu nag bis bi la jëm, jëmul fenn, bis bi la jëm. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen.
Sàkkee ko ak Yàlla. Daan wax ne bu ngeen xëyatee, na ngeen jiital jaamu Yàlla, teg ci nangoo liggéey, tey wetli ko topp ndigal Yàlla yi te bañ a wetli ko jëmm. Na ngeen jàppee ndigal Yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jël aw sant def ko ab sëriñ. Ku bëgg a tedd fii ci àdduna, da nga nangoo liggéey. Ku bëgg a texe ëllëg, da ngay nangoo jaamu Yàlla.